Ndax boobu goro yu mag ak goro yu ndaw yi dañ daan nekk ci kër gi. Léegi nag goro bu mag bi dina xëy 5 heures du matin fóot.
Billahi.
Takkaat doomam dem bëgg ca teen ba doog a ñëw taal.
Barke borom Tuubaa.
Kon léegi sëyu léegi yépp dafa yomb. Kon xale yi war nañoo mën a jàpp ne yaay ja nga bàyyi ca kër ga yenn na la kubéeru cin.
Wallaahi.
Dëgg la.
Saaga na la ndey te goro bi ci kër gi am na foo xam du fa yegg ak yow. Kon lépp yaa ko war a complété ci goro bi.
Wallaay dëgg la.
Duñ ko def de.
Wallaay dëgg la.
Jàppe ko sa yaay. Jàpp ni sa doomam ji kat daf maa yóotu bàyyi jigéen ñëpp indi ma ci kër gi, kon sama goro lu ma def ci moom mënu. Bala ngaa lal sa lal dangaa war a dem lal sa lalub goro.
Ii xale yi Laalatuñu de balaalatuñu baleetuñu.
Barke borom Tuubaa.
Xoolal ko li mu bëgg, jox ko yére yu set ak kol, jàpp ni koo koy sa yaay ndax tey sa yaay nekku fa. Kon koo koy sa yaay. Kon lépp rek ma delloo si waat ko ci xale yi, xam ne xale yi ñoo war a njëkke baax, war a njëkk a defar, war a njëkk a téye seeni goro ak seeni njëkke.
Loolu goro amatu ko. Loolu amatul.
Xëy nuyoo sax defatuñ ko. Xëy nuyoo sax defatuñ
Loolu amatul.
Ndaxte léegi soo dee sëy ak sa ndax man damaa mos a yem ci loo xam ne dafa am koo xam ne dafa mës di dem marché, gorom jóge ca dëkk ba ñëw fa.
ko. Xëy nuyoo.
Bi mu ñëwee ni ko téyel ma sama doom ma dem marché te ñëw, fekk man maa nga ca biir mère bi, xam naa dafa defe damaa nuyoo dem. Léegi bi ndaw si génnee di dem marché, goro bi daal di sànni doom ji ci suuf ni ko sa yaay ñëw ma pour téye doom. Ndeke yaay ji mi ngi koy dégg ca mbedd ma. Yaay ji bi mu dëppee ndànk mu daal di yoot, daal di dugg dugg lu ci néegam, fekk xale baa ngi toog di foo xam ne ni dendut ak dara. Mu daal di dugg ci néeg bi ni ma yow dégg nga li sama goro bi wax? Ma ne ko amul solo, Yàlla dugg te ñëw te li nga war a def ci moom bu añ bi pare taajalaat ko, jëndal ko guro boo jógee marché. Goro bi xale bu jigéen bi daal di dem marché ñëwaat jël doom ji. Xam nga goro bi wax na loolu. Waaye ba tey da ngay xam ni sa yaay def na loolu ko raw.
Wallaay nga muñ ko.
Kon loolu du dara.
Dëgg la.
Kon
Kay sànniwu ko.
sëyu léegi da ngay biis rëbi na comme la ma waxoon keroog taal.
Waaw waaw.
Da ngay tëdd ci lalu 1 500 000 te goro ba lalu ñeenti tànk yi ci la daan tëdd.
Barke
Kooku lu ci yoonu jabar
Tey doomam ak ko liggéey.
borom Tuubaa. Déglu ko, déglu jàmbur, bàyyi jàmbur.
Lu ci yoonu jabar ji.
Ndax dama ne bàyyi jàmbur.
Lu ci yoonu jabar ji.
Mais di nga bàyyi jàmbur mu eggale.
Jàppale seen doom yu góor yi ak njëkke yi.
Waaw.
Parce que liy jàppale gi mooy xamoo ndax la nga bëgg sa goro defal la ko, jox la suukaru koor baa mu dina jox yenn yi. Bu ñu teg kenn bët, kenn ku ne na nga xool la suñu borom indi nga jàpp ca loolu.
Yamu leen ca de.
Nga daal di ëlbatiku nag jàpp ne sama doom ji jigéen kat day sëy.
Waaw.
Ndax jigéen joo fi gis mu yor doom ji góor yor na doom ji jigéen. Kon ba doom ji jigéen dangay bu ndoxataal ca kër ga. Di ko teg yenn yi.
Waaw.
Da ngay xool ca sa doom ji góor xam ne tey bu sañoon dina la ni yaay yóbbu ko màkk, te benn góor bëggul ñuy toroxal yaayam wala ñu di ko teg benn, parce que yaay daa sonnoon ci kër yi.
Dëgg la yaa booy, kontaan nañ bu baax a baax si sa intervention.
Wallaay, soxna si.
88 628 89 90. Mohamed, boo daanelee ñu dem ci béti.
Moom de
Waaw, non, li mu wax am na solo, ñu ngi rafetlu bu baax a baax duggam. Juste pour dire que ne xam naa maanaam ñi dugg dañuy tooñ père rek. Père moom ku goroo ak moom xam naa ne sëy bu yàgg te neex rek.
Lu ma am jox Barke borom Tuubaa, lu ma am dinaa la ko
Maanaam nga ciy jëlee. Léegi nag leneen li ma bëggoon wax mooy nañuy bàyyi di wax ne nañuy bàyyi, waaw, non, xaaral ma ñëw.
Mohamed, ñoom li ñu ñoom li ñu gis rek Dañu bari xam-xam yi.
Nañu bàyyi Nañu bàyyi di wax ne njëkk bi nekk ci kër gi ay daa war a sëy ak warul toog di tas ak
Xaaral Mohamed daal.
na génn, na génn kër gi.
moom. Yow ni nga def ba yow balaa ngay sëy ci kër gi njëkk nga woon fa nga jógee woon peut-être.
Sikkaa ko fa bàyyi.
Voilà, donc il faut que non du c'est que Prospère, je suis désolé, mais ci kër baayam la ne munoo ñëw sëy si nag mun ko génnee kër baayam nag, loolu mënta nekk. Leneen li mooy maanaam Seyda, xam la laay wax jigéen ñi.
Am na ñi ngi si ligne bi.
Xam la laay wax jigéen Bu ñu lijjante goro wala njëkkee buy tas sëy, yow boo ñëwee am nga li la war ci biir kër.
Dafa la war.
Amaana sax sa jikko ak sa doxalin.
Mu changé leen.
Maanaam bu changé wul.
Waaw.
Bu rafetee ci biir kër gi ak na ngay sëyee, ñëpp lay doomoo.
Da ngay soppi.
Ku ne am na lu ko war.
Est-ce que xam nga li ma wax?
Wareef bi ku ne la.
Loolu lu ci am solo la. Mais ama d'échec la may dégg jigéen naan njëkkee tas sama sëy.
Ku ne am na lu ko war.
Waaw.
Ñàkk fayda weesu ko sax.
Ñàkk fayda.
Njëkkee tas sama sëy wala goro.
Njëkkee.
D'accord, nañ jël téléspectateur bi 88 628 89 90. Salaamaaleykum. Allo.
Waaw, allo Sophia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi nuyu doo jox sa wàccuwaay, maa ngi baalu ak ñëpp, di baalu ak waa Sénégal, di baalu ak waa Sénégal, di baalu ak samay sœur, samay yaay, di baalu ak ñëpp.
Ouzin Keita.
Yàlla gi.
Waaw Ouzin.
Waaw.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla baax baax, Sophia.
Ouzin.
Kookan la?
Ouzin Keita la papa, ñu paas
Maa ngi baalu ak tout le monde, di baalu ak samay famille et di baal ak sama yaay et di ñaan sama yaay fi mu jëm, Yàlla ngir fu mu jógee, di ñaanal sama papa fi mu jëm, Yàlla ngir fu mu jógee, di ñaanal sama rakk bi gaañu woon, Yàlla ngir fu mu jógee, di ñaanal samay fans, di ñaanal samay soppe, di ñaanal ñu feebal, Yàlla jug si leen hôpital bi, Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg si naaw sang sang, di ñaanal ak ñëpp.
Amiin, Ouzin.
Di leen baal ak di la baal ak Sofia, di baal ak Bougane, di la jox sa wàccuwaay.
Ayca Ouzin, ñu ngi waxtaanee goro yi.
Wax tey ji ñaari pàcc laay wax, ndax tey ji bam naa goro, boo amee sa goro mu sëy si kër, da nga kaa war a jàppe comme sa doom, ndax sa doom bu jigéen dina sëyi. Ndax sa doom bu jigéen dina sëyi. Boo ko jàppee comme sa doom, kon doo sonn.
Dëgg la.
Sa doom fu mu dem du sonn. Waa da nga jël sa doom bu góor day takk jabal mu indi ko si kër gi, nga jàppe ko benn mindaan, jàppe ko benn dof, jàppe ko koo xam ne ku amul yaay wala ku amul papa wala ku amul famille, ndax sëy moo ko tax a jóg.
Dëgg la.
Golo yoo golo léegi ñoo war a comprendre, jàpp jël seen goro yi def ko comme seen doom bu ñu sukk jur. Waa da ngay jël sa doom def ko princesse, jël doomu jaamu def ko mbaam.
Dëgg la.
Da am na loo xam ne man gis naa ko, ndax man kër famille laa dëkkoon. Da day gis koo xam ne xale jigéen bi day dem di liggéey, di sagg, di sutura boppam. Nga yaakaar sa doom moo koy jox, fekk moom mooy dem di ñafe, di liggéey, di sutura boppam pour def ci boppam pour mun laa talal.
Mooy defal boppam.
Yaag père bokku leen gis-gis de.
Waaw, bu la talalee tey ji nga ne sama doom lu mu am jox ko, dem si seen liggéeyu ko, tëddale leen.
Ah.
Yàq am na ñoo xam ne nay dem sëriñ pour tëddale leen, pour yàq seen sëy
Dëgg la, dëgg la.
Boo defee loolu nag, sa doom na sëy ëllëg, bu sa doom sëy ëllëg mu def ko noonu.
Dëgg la.
Moo tax Olof Njaay la doomu jàmm ko yàq da nga kaa jurul. Nit da ngay jël doomu jàmbur da nga koy def ko comme sa doom.
Mais loolu sax dafa mel ni yow Ouzin wayoon nga ko.
Waaw, woye naa ko.
Noo ko wayee woon?
Sofia, dama ne doomu jàmm ko yàq da nga kaa jurul. Waaw.
Non, ni nga ko wayee woon laa bëgg nga mayee ma ko, paa nga wax ko, nga way ko way.
Ma woy ko.
Waaw.
Dama ne doomu jàmbur nga am sa doom, nga làkk nga jël doomu jàmbur def ko mbaam.
Du yoon.
Yàlla nañu Yàlla àtteeg yow.
Sa doom ne tay yow sa goro jàppal kii mooy sa doom, ndax sa doom moo ko bëgg. Sa doom moo ko bëgg, indi ko si kër gi.
Ouzin, kontaan nañ.
Maa gën a kontaan, Sofia.
Waaw kay, ay ci kontaan nañ bu baax a baax, merci beaucoup. Ñoom itamit seen i xalaat daf ñuy amal njëriñ artistes yi nga xam ne dañuy bàyyi xel émission bii di Gis-Gis. Merci beaucoup. Kooku moo doon Ouzin Keita. Ñu jël keneen.
Ayca, ñu jël keneen.
88 628 89 90. Papa, bàyyi ma bàyyi la ak moom.
Allo, allo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, soxna si.
Sëñ bi, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, man la Astu Lawbe Maalo bu mag bi.
Ah, suudu tukke wala suudu boydo?
Papa, am nga gan nag.
Astu Lawbe Maalo bu mag bi.
Suudu tukke wala suudu boydo wala suudu lu jël?
Astu Lawbe Maalaw bu mag bi, foo ko yóbbu rek yow ma nga fa.
Waaw, baax na, yaa ngi ci biir.
Kii mooy Astou Lawbe mi xew ci jamono.
Waaw kay. Déglu naa émission bi. Déglu kàddu yépp nag.
Loo ci jàngat?
Ah, man daal li ma ciy bëgg a sànni sama kàddu man mooy jigéen bu la góor taqee war la yóbbu kër yaayam, na nga jàppee sa yaay ba nga ba ca kër ga. War nga koo jàppee yaayu jëkkëram.
Wallaay.
War nga koo jàppee yaayu jëkkëram.
Wallaay.
Jàppee ko ne sa yaay. Bul sëy sëyub madam museeg madam xajam booyam séeréem, déedéet.
Maara day taali.
Sëyal ak ñëpp.
Ah, ñi nangu.
Sëy ak goro ya, sëy ak njëkke ya. Bul sëy ak xale bu góor bi rek ne moom laa nopp, xaaral ma jéem a dugg tàqale kook ay fameem, déedéet.
Ñi nangu wunu loolu de.
Waaw, léegi nag dañ ko war a nangu.
Nangu wun ko.
Waaw kay, léegi nag goro yi ñoom tamit.
Waaw.
Ñoom ñu jël xale yi jàppee leen ne seen doom yi.
Waaw.
Doon ndey di seex tëddee njaaxaanaay.
Waaw.
Waaw kay, te xam ne goro tamit dafa war a téye jabaru doomam comme ne moo ko jur.
Waaw, def ko doom.
Yàlla nga gudd fan, su ko defee rek kër gi day neex.
Dëgg la.
Mais am na ci goro yoo xam ne dañuy wujjeeg seen jabaru doom yi.
Waaw, ñooñu moom astu waxuma leen.
Dañuy wujjeeg moom, loo jëndal jeeg bi, goro bi de mel ni wujjam la daal, mel ni yow da tey sa doom bu góor dafa takk xale bi.
Ñooñu moom xamuñu àdduna.
Indil la ko ngay wujjeeg moom, gis nga mag. Da ngay tëddee ndey di seex rek.
Waaw.
Tëddee njaaxaanaay, yemale ñëpp. Du dëgg?
Dëgg la, Asu.
Loolu bu amee rek kër gi day neex.
Waaw, loolu am na.
Waaw, xale yi ñëw jàpp goro yi ne seen yaay dañu ba ca kër ga. Goro yi tamit tëddee ndey di seex ak njëkke yi, jàmmal jàmmal xale yi sëy.
Waaw kay.
Waaw.
Dëgg la.
Ah, ñii nag doon ñëw.
Bu ko defee rek affaire yi neex, ñu daal di friser yaram yi, semi on le ko, redd ko, ne ko ca faraj. Lan mooy problème bi?
Mu ne.
Mu ne.
Xaw ma lu mu wax de.
Ñu frisé yaram yi, semi ondulé ko. Ne ko ca pare, wax ji di benn.
Waaw, ba tey waaw. Jàmm, mais waaw, mais daal jàmm dina am.
Kon papa, xam nga li mu wax kon.
Waaw, ma koy soo xam.
Moom bu dee jàmm am na rek lu mu wax baax na.
Waaw.
Rek jàmm dina am, ñu ñoom ñëpp ñu dund àjjana ci kaw suuf.
Ah papa, xam nga frisé bi mu wax?
Frisé.
Waaw, mu ne ñu frisé yaram yi, semi ondulé ko.
Redd ko, ne ko ca faraj, jottalil ma ko peer ma ngoone faraj bi.
Redd ko. Xam nga ko ak ne ko ca varaj.
Ay.
Ne ko war a fay fan.
Ah, semi ondulé yaram yi, frisé ko, redd ko, ne ko ca varaj.
Waaw, bu jàmm amee kay pa peer ma ngoone faraj bi day ñëw rek ñu mbaata mbataru fii toj.
Waa, jàmm day jàmm.
Mais xam nga li mu wax.
Papa yi da laa dépassé, da ngay nangu rek dépassé.
Wallaay xaw ma li mu wax. Wallaay xaw ma li mu wax, wallaay.
Da laa dépassé.
Ah.
Da laa dépassé.
Waaw, daf maa dépassé.
Waaw kay, Asulawbe.
Naam.
Kontaan nañ ci yow de. Nga ni jeeg du ñàkk kersa, suñ ko wooyee nu mu war a wuyoo?
Waaw, jigéen du ñàkk kersa. Imaginel tey ñu woo la téléphone, nuyoo woo sax, nga ñu ne la absolo bi, nga ne la loo may doyee.
Mel ni Bintu Thiam.
Jigéen da ngaa war a lewet, teg ko ci appayage bi.
Asulaw.
Waaye ñàkk kersa ba mel ni non, non, loolu baaxut.
Dëgg la, dinañ ci bàyyi xel bu baax, dinañ ci gën a bàyyi xel.
Waaw.
Merci Astou.
Émission bi nag rafetlu naa ko bu baax a baax.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Yéen ñi toog ci plateau bi yëpp, yal na Yàlla wéral seeni baat.
Ba Asu, foo dëkk? Ah, Asu.
Papa.
Ah.
Astou, papa nee na foo dëkk?
Waaw.
Papa nee na.
Foo dëkk?
Fu ma dëkk?
Waaw.
Man Parcelle laa dëkk.
Ah waaw, damaa yaakaar Njaareem nga dëkk ci law bay Njaareem yi.
Mais kooku ñoo bokk dëkk, Parcelle la dëkk.
Non, non, lawbe Parcelle la.
Ah, damaa yaakaar ne law bay Njaareem yi.
Parcelle la dëkk.
Parcelle laa dëkk. Bu ñu woree jàmm ak salaam moo ma tee ñëw ci plateau bi lëmbalal leen yéen.
Ah.
Père, loolu moom.
Damaa yaakaar ne ci law bay kii.
Bon, Astou, merci beaucoup, jërëjëf.
Astu, ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan Astu.
Père moom doo bañ loolu.
Non, Astu day kii waa ñu ñoo law bay dëkk. Ñu ñoo law bay dëkk.
Du bañ lan? Sa kanamu kilifa doo fa def loo fa plateau bi. Père Mangone toog fii kenn du fi def
Dañ ko dul nangu sax.
Man ak ay law bay dëkk.
loolu.
Ñun law bay Njaareem yi ñoo dëkk.
Kon bu fi taxawoon di def loolu, papa, loolu dina am fii fii fii.
ñoo law bay benn ñoo law bay ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Astu moo déggul, waaye dama ko ne ndax suudu buum nga wala suudu boydo wala suudu nijël wala suudu tikke.
Bu ñëwee dina leeral loolu, incha Allah.
Waaw, mais déggul, Astu des na.
Betty.
Waaw.